Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di nuyu yéen Daayiratul Muqtafin. Yéen di kontaan itam ci daje bi. May gi nu Yàlla mayaat nu daje ak yéen fii ci xadara bi. Xadara bii nga xam ni fi la bakkanu taalibe yi di dalee, bu ñu fi ñëwee rek seen xel dal. Di xadara boo xam ni itam seen xol yi mi ngi koy wët ni jullit yi wëte Kaaba ga waxtu wu nekk. Jóge nag ci bépp gox ci Sénégal ngir teewe si bés bi nga xam ni yawmu Ashura li ci am ci ay ngëneel bari na, li ci am ci ay xew-xewi yonent bari na, la ko dale ci Aadama ba ci Muusa. Muy bés boo xam ni jullit yi dañuy daje pour ñaan li ñu bëgg ci at mi yépp ci yiw, ñaan ci li ñuy ragal ci at mi yépp Yàlla dàqal leen ko. Ba tax na ku mu faat rek bala nga koy dabooti déwén. Moo tax mag ñi daan wax ni ku ci suurul ba suuratee déwén la. Di bés boo xam ni bésu jéggalu sa borom la, bésu tuub la, bésu dellu ci Yàlla la, bésu jéem a jegeñ Yàlla la. Loolu nag yaa ngi koy def ay zikkar, yaa ngi koy def ay ñaan, yaa ngi koy def ay salaatu ala nabi ngir sàkku yërmande Yàlla ak barkeelam, moom mi nga xam ne moo di al aliyul qadir. Ngir ñu teewee daje bi nga xam ne daje ruux la d'abord, parce que yéen ñi fi toog ñépp mën nañoo wax ni njabootu Seydil Hadji Malick ngeen, ay doomam ngeen ci ruux, te njureelug ruux moo ëpp solo njureelug deret, ndax njureelu deret fii rek la yem. Njureelu ruux nag ngay ànd ak borom ba aljana seeni néeg dend. Googu njureel nag moom ngeen taamu Seydil Hadji Malick jur leen ko. La Umarul Faruq defoon, nekk ci xalwaam ba boromam feeñu ko, ni ko lan nga bëgg? Mu ni ko alxiqni bi nasabihi. Mu ni ko dama bëgg nga yéege ma ci askanu yonent bi. Xam na ni mënul bokk ci askanu yonent bi ci deret, mais mën na cee bokk ci ruux, te moo ëpp solo nag. Ñun googu njureel moom la ñu bëgg ñu tëddi, ñu teddi, ñu tëddi fii ci Tiwaawan, di Seydil Hadji Malick, Sëñ Babacar Sy, Cheikh El Hadji Mansour, Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, ñu jur ñu boobu njureel, ndax bu ëllëgee bu ñuy dem nu topp seen gannaaw. Loolu rek lan soxla. Daayiratul Muqtafi nag bokk ci ñi matérialiser njureel googu, ndax toujours ñi ngi def effort, ñi ngi liggéey itam liggéey bu continuer pour joxe mission bi nga xam ni moom la ñu aj ci seeni kaw doq. Te mission bi mooy lan? Jihaad, combat la. Combat bi nag du yat, du jaasi, du paaka, mais résistance la. Résistance. Xam nga amoon na temps ca jamono sëñ Mbay Si, sëñ Babacar Sy, ñuy way fu nekk ci rajo yi, mbay daan nga, mbay daan nga. Am ñoo xam ne xam naa ne dañuy mer naan ku mu daan. Nga Sénégal moo mel noonu, jàmbur bi wax mbay daan na kay, bàyyi ko rek, bu ca sa yoon nekkul, bu mu ca nag daanu la, jeex na. Waaye da gis ku mel ni ku mu daan, fekk na liñ ci jublu daan na bakkanam, parce que bakkan dafa am doole te mën a wëññi nit ca la mu bëgg ak fa mu jëm bu dee wàllu Yàlla. Ñu ne nag mbay dund na ba jóge fi te bakkanam mosu koo jàngaloo. Ñu ne mbay daan na, gannaaw bakkan la daan, loolu rek la woon. Waaye comme nit ñi laajuñu, waxuñu leen, ñu defee ni nit lañ ci jublu. Déedéet, mbay daan na bakkanam ak seytaane ba jànguloo wuñu ko diiran li mu fi nekk.
Ñun tam suñu combat mooy xeex ak bakkan ak seytaane, waaye du xeexante ci suñu biir, du xeexante confrérie yi, du xeexante ci wàllu àdduna, mais fexe ba not sa bakkan ba du la defloo njaaxum. Ndax njaaxum bu nit def rek ñaari seytaane la ak bakkan. Moo tax bu weeru kooree dañuy yeew seytaane, duñ ko yeewi lu dul koor gi jeex, waaye teewul toujours yaa ngi def njaaxum, bakkan a fi des. Loo def koor muy njaaxum rek bakkan la. Moo tax toujours nit fu mu toll dafa war di muslu, di résister combat boobu bakkan ak seytaane ba duñ ko daan. Ba tey bokk na ci seen mission dëgër, parce que boo dëgërul ñu buddi la ca la nga nekk. Sénégal ñoo mel noonu, dañ lay fekk nga war sa fas, sa fasu naaru góor, ñu indi naaru góor ni la kaay wàcc ko, ñëw war suñu bos. Déedéet, boo xasee war fasu naaru góor, ku ñëw indi naaru góoram da nga ko naan seetil ki waragul, man war naa ba noppi. Su indee fasu par nga ni ko yu ma war moo gën wi ma indi, mu jeex, jërul xuloo. Moom seen mission ba tey combat la. Plan yi ñu lay lalal ak ni ngay def ba di génn ci ak dugg fii génn fii, bu ci ne nga rëcc ko daw. Ak yeewu la itam, ndax ku yeewul ñu nax la. Waaye da ngeen koy def rek waru dof ba. Dof ba dafa am mbubu palmaan mu rafet sol ko, benn waay ñëw nag bëgg ko nax, daal di indi benn mbubu baxaam bu ñàkk solo, ni ko nañ weccee. Dof bi ni ko nu nuy weccee? Mu ni ko dama lay jox sa mbubb mi nga jox ma sa bos bi. Mu ni ko kon man nag? Mu ni ko sama bos laa lay jox. Mu ni ko kon yow nag? Mu ni ko sa bos laay jël. Mu ni ko kon man nag? Mu ni ko sama bos laa lay jox. Mu ni ko kon yow nag? Sax ci kon man, kon yow, kon yow. Waa ji ni ko ay dof nga waay, doxal fële. Xam nga kooku dof bu muus la. Yéen itam da ngeen di muus, il faut ngeen yeewu ci jamono. Waaw, xam piège yi ñu leen di tendre, ngeen di ko tëb ndànk-ndànk te du ngeen ca boole wax. Loolu mooy seen mission. Seen mission effort la bu dëkk dëkk, ndax ndaw moo mën di def effort. Ñun mënatuñ ci dara. Gis ngeen li fi toog ci mbooloo, ñi ciy mag bu ñu leen tànnee ëpp ñu 100, ëpp ñu 100. Ñi ci des ñëpp ndaw lañu, parce que jeunesse mi ngi yem ci 60 ans. Bu ñu seetee mbooloo mi sax, mën naa am maa fi mag, parce que maa fi am 84 ans hein. Moo tax léegi gis ngeen ma, bu may dox di soox, bu may dox di yéeg, bu ngeen jàppul ci loxo bi ma daanu. Kon léegi yéen a fi nekk, yéen ndaw ñi, bu ngeen déggoowul, joxante loxo, jaar yoonu njub wi ñu fi mag ñi tracé, li ñu doon dox yëpp day yàqu. Su ko defee, wax naa leen ni laajatuñ leen programme. Gis nga, ñu bari dañuy présenter programme, projet, mais projet kenn du ko présenter, résultat la ñuy présenter. Lii laa fi def. Fex leen ba di ñu présenter résultat. Lii la ñu réaliser, lii la ñu leen indil ci jëf. Tey jii waroon na fekk ngeen ni nu fii ba Mboro bay nañ ko légume, pomme de terre, oignon, chou-fleur, chou pommé, tomate. Tey na gën a waroon na fekk ngeen takku ba kenn ku nekk am na benn tool boo xam ne yooyu la cay def. Loolu mooy résultat. Tey jii waroon na fekk ngeen man ñu présenter benn ay école wala ay jàkka ni ah, lii de mbooloo mi ñoo ko réaliser. Ay yarukaay fu ñu yare xale yi, fu ñu leen di jàngalee diine, fu ñu leen di wattuloo alquran.
Loolu lañu soxla ci yéen, mais soxlawuñu rek projet, projet, projet bu àggul ba kañ. Loolu ngeen bàyyi ko xel, ngeen fexe ba jox ñu ay résultats te bañ ñu jox projet wala di ñu jox programme. Ngeen xam ni yéenay yaakaaru xadara bi. Su doon compte, xadara bi doon compte, ñu ni yéenay rasid ba fa nekk. Compte bi kat dafa jeex, amul njariñ. Compte bi kat 10 milliards nga ci, moo am njariñ. Kon yéenay xaalisu compte xadara bi, su ngeen ci demul rek du baax. Yéenay force bi nga xam ni itam ci ëllëg diine Sénégal, tariixay suufiya yi fi nekk, ci yéen lay sukkandiku pour mën a dem. Te gis ngeen réew yëpp ngi tàkk, Sénégal rek la Yàlla musal ci tàkk googu. Gis nga xam lu ko waral? Yaru mag ñi ñu fi bàyyi ñooñu musal ci loolu. Yéen yéenay gongikuwaayu tedd nga xadara bi, yéenay richesse am bi gën a cher, yéenay capitalam. Te nee nañu wax ma sa ndawi réew, moo wax la sa aveniru réew. Wax ma sa ndawi réew nu ñu mel, ma wax la sa aveniru réew. Moo tax ci yéen ndaw ñi ci la peuple sénégalais di mën a am fierté, mën a am puukare. Te nee na na ngeen xam ni diine l'islam, tariqa tijaan, xadara Seydil Hadji Malick mi ngi mu ñu nekk ci yéen lu baree baree bari ci ay taxawaay yu màgg ak ay tedd nga yu ngeen def ci biir société bi. Mi ngi muñandiku ci yéen ngeen gën a yëkkati mbiram. Muy li leen Moustapha junju léegi, bu ngeen dogoo rek dem. Xamu leen ni miir bi maa xëy rek ni nañ ko def, 24 jours laa ko def, ànd ak ñu am volonté rek nu def ko 24 jours. Miir bii mu wër jumaa ji yëpp ci 24 jours. Bu ngeen dogoo rek dem, ku dogu dem, ku dogu dem. Mais nag dëggu googu nag moom ngeen war a jàng d'abord ni ñuy dogoo. Yéen la ñu yaakaar réer yi ci këru diine yi, parce que këru diine yi ñoo sampoon xam-xam, wesaare xam-xam. Léegi booy seet ci ni ñuy jëfandikoo ñoo gën a réer. Réer réer moo am, moo waral yi ciy xew di ci xew. Xale yi xamul dara jóg di wax di saaga, buñ leen yaroon mag ña di wax. Wax naa ko bërki dem ca Dakar, ma ni leen Sénégal bokk na ci li ko yàq, ñi ko jiite di ay kilifa diine waxatuñu, dañu noppi rek. Ma leen tey Sëñ Mansour Sy ca Tiwaawan, Sëñ Sidi Muxtaar Mbakke ca Touba, Sëñ Si Ahmed Tidiane Niass ca Kaolack, Sëriñ Ahmed Tidiane Seck ca Thiénaba, Sëñ Abdoulaye Thiaw ca Yoff, Abdoulaye Thiaw Laye. Man leen les grands xalif ñoo waroo bañatee noppi di yee nit ñi di wax ak ñoom. Man leen man tey su ma jógee wax ñu ni waaye Abdou Aziz moo rëy gémmi, kilifaam yi yaa ngi fi waxuñu, moom muy wax. Moo tax yu bari dama koy ragal a wax, nde maa gën a pànq ci wax lu ma bëgg a wax. Waaye wax ba noppi ñu ni ma sa kilifaa ngi fi te waxul, loolu lay daw. Soo demee Touba fekk fu ñu ma gën a pànk, gën a mën a wax, waaye ñi ngay ragal wax ba noppi ñu leen Sidi Muxtaar a ngi fi te waxul. Soo demee Yoff noonu, soo demee Cene ba noonu. Ma ni kon ñoom ñooñu nga xam ñoo bokk ci bopp, nekk ci boppu tariqa yi, waratu ñoo noppi. Ni nit ñi defee ay kaset yu ñaaw, yu bon, yu tilim, di ko yóbbu ci rajo yi, rajo yi di leen ko tegal, ñëpp di ko dégg. Ma ni ñoom tam war nañu bu ñu xëyee def kaset yu day noonu, Ci diine ak ci jikko ak ci xam-xam, di ko yónnee rajo yi ñu di ko teg. Ndax gàtt geen gàtt geen rek koy fay. Noonu la. Te loolu ñu ngi ciy dox pour mu am, te dana am. Bu amee rek coow li dana fay, parce que ñuy wax xamuñu ko, xamul du wax. Su ko defee nag kon li Sénégal di nekk ci yéen, tabaarakallah, macha allah, lu baree bari la. Ñu ngi ñaan yal na ko Yàlla dogal. Ñu ni peuple, ndaw yi ñoo koy dundal, ndax ñooy ruux ga nga xam ni ñooy tax mu màgg, ñooy tax yaram ya màgg. Ndaw mooy ruuxu peuple bi nga xam ne mooy tax yaramu peuple ba màgg. Ñu ni ndaw su jàngee jaar yoon, sàkku yëkkatiku ba àgg ca njobaxtalu kawe, ndax kenn dana ko yeddati? Kenn du ko yedd. Nee na moo tax nag maa ngi leen di woo beneen yoon, yéen ndaw xadara bi, ci turu xalifa bi lay wax de, moo bind lii. Maa ngi leen di woo ngeen dolli seen effort. Maa ngi leen di woo ngeen continuer seen dox bi ngeen di dox. Te yéen a wax ni fas ngeen suivre ko, te du ngeen deng dengi, du ngeen dellu gannaaw, lu dul ngeen am ko ni ngeen ko bëggee. Ngeen teg seen bët ci aaya ba ni: walladina jahadu fina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Yàlla moo ko wax ci Alquran. Yàlla nee na ku def effort rek maa ngi ci sa wet. Waaw, ku def effort rek maa ngi ci wax. Kon boo gisul dolent ci sa bopp rek, xamul ni defoo effort. Yàlla moom ku def effort rek dana la jàppale. Ak aayam ba mu wax ni su ngeen jaaree yoon rek, keneen ku dëng du leen ñor. Su ngeen jaaree yoon, keneen ku dëng du leen ñor. Ak aayam ba mu wax ni wooteel leen ma, wooteel leen ma man Yàlla, waaye na ngeen ko def ak sagesse, na ngeen ko def ak waare bu rafet, na ngeen ko def ak dàgge bu rafet. Werante, waaw, léegi bu fekkee ni doomu soxna yi dootuñu werante ci xam-xam, du dañuy werante ci saagante. Mais ana doomu soxna kon? Doomu soxna amatul. Seetal, dafa amoon ñaari doomu soxna ci Sénégal. Kii ñu di ko wax Majaxate Kala, kii ñu di ko wax Mor Xuja Kumba Lo. Mor Xuja Kumba dafa ñëw ànd ak baayam, ñu nuyu si Majaxate Kala. Ba ñu ñëwee, bàyyi Mor Xuja Kumba def benn faute grammaticale, benn faute naxwu la. Majaxate Kala jàjjanti ko, ni ko fiil du xafal, lisim du jaamit. Mu naqari xale bi, parce que corrigé nañu baayam ci grammaire ci kanamam. Bi mu génnee, mu ni papaam au revoir. Papaam ni ko foo jëm? Mu ni ko maa ngi jàngi grammaire. Dem jàngi ko ba taalif ci benn téere bu ñuy wax Muqaddimatul Kukki yi. Qaala Muhammadu Kukki yu daari wal Abu min duriyati muxtaari. Dal di ñëw nag dëkk Majaxate Kala, ni ko ñëw naa ci sa kaw nag, ñuy defante muraasa la, benn correspondance, waaye ci xam-xam. Waaye nag ku la mag ëpp la sagar. Comme Majaxate Kala moo ko mag, mu Xuja Kumba leetar bu mu ko bind rek def ay critique am ba mu àggal.
Mor Xuja Kumba, Ma Jaxate Kala jàng ko ni hee sama ngóor si mën naa jàng ba dee de, dal di dem lakk ko, du am trace. Mor Xuja Kumba nag lettre bu ko Ma Jaxate Kala yónnee, su ko jàngee moom classé ko. Noonu lañ doon xeexee, muraasala ci xam-xam. Ñu di ca dem, di ca dem ba Mor Xuja Kumba yónni ko benn lettre, Ma Jaxate Kala toog di ko tontu, tontu bu ñàng. Fa lañ ko fekk fa ma ko doon tontoo, ni ko Mor Xuja Kumba dee na léegi. Mu ni lu ko rey? Ñu ni ko jaana ko matt ci mihrabu jàkka ja mu doon jullee. Mu daal di wëlbati paas ba nag, tagg ko nag. Waaye ci histoire du Sénégal, li Ma Jaxate Kala wax Mor Xuja Kumba rek ngay gis, waaye doo gis li Mor Xuja Kumba wax Ma Jaxate Kala, ndax moom lu ñëw mu lakk ko. Te booba këyit yombul, xel mi nit ñi am léegi amuñu ko. Mu def ko nag benn marsiya, benn xasida bu rafet a rafet nag, tagg ko nag, jox ko valeur am. Noonu la doomu soxna yi daan waxante, waaye du saagante ak sosalante ak tudd ay ñaawteef. Loolu yiwul. Doomu soxna waru ko defanteeg moroom ma. Mor Xuja, Ma Jaxate Kala moomu doomam Mor Saasum def ni sëñ Babacar Sy rek la bëgg a gis. Ba ñuy def duel maak moom, sëñ Babacar Sy dëkk ko. Ñu dem Saint-Louis, am fa 8 jours ci benn néeg di defante muraasala ci xam-xam rek. Bu kii defee xasida jox ko, kii jox ko, ba ñu ñëw ni Babacar Sy El Hadji Malick feebar. Mu ñëw am fi quelques jours, Seydi El Hadji Malick nelaw. Mu yónnee ko nag benn marsiya, benn xasida: laka yaa aba bikrin fadailu yaxsu an wasfiha dihni alladi yatafakkaru, anta alladi takfi li kulli muwafaqin wa li kulli man bi basiratin huwa yanzuru. Dem nag dem. Noonu la doomu soxna yi daan defante, waxante ci xam-xam, waaye du xuloog saagaak dem ñu wër la ci gàmmu nga wax lu la neex. Waaw, gàmmu goo xam ne say taalibe rekk la wër, loo wax ñu fet, loo neex wax fa, loo neex wax fa. Loolu du lu yiw, du lu yiw, yiwul. Nañ ko bàyyi, nañ dellu ci xam-xam, di waxante ci xam-xam. Xam-xam kenn du ca saagante, ndax xam-xam nanguwu ko, xam-xam nanguwu ko. Su ko defee ñu di leen woo rek, yéen muqtafiin, dégg ngeen li seen maam wax: raaw wasiyata hibbin naasixin xaani muqaddima nafsi fi l isaai awaani. Mu ne na ngeen déglu lii ma leen di wax, muy benn ndénkaane bu jóge ci soppe bu jeex tàkk te cofeel ga. Te ndénkaane boobu sama bopp laa ci jiital, ni ma leen ko dénk noonu laa ko dénk sama bopp. Maa ngi leen di wax ni taxawaay bi yàgg na, yéen sama mbokk yi, te dara waralu ko lu dul reggaay bu metti, lekk ba sa biir fees, nga naan ndox mu sedd, toog naan yée di géex, ñu naan la nga naan géexi leer la, géexi leer, leer kenn du ko géex, ñàkk lay rek. Mu ne ak nelaw yu yàgg ak waxtaan wu dul jeex, ngay gommalenteeg say moroom fanaan, dañu weyee, dañu weyee, weye bi lan la? Weye fo, weye naan attaaye, weye waxtaan, wala weye fecc, weye danse, weye guux sàngara, weye bu dee ci daara yi, weye Naan attaaye, waxtaan, nettalente ay lépp. Maodo ni loolu yàgg moonu tax a tardé Sénégal, loolu leen tax a tardé. Lekk, nelaw, waxtaan, fanaane foog, te la ngay foog du Yàlla, du dara. Mu ni te arkaanu baytin turiduuna duxuula bihi juuun wa sumtun wa uzlun sahru ajfaani. Maodo ne néegu Yàlla bi ngeen bëgg a dugg, ponk ya ñeent la. Xiif. Ku bëgg Yàlla, il faut nga xiif. Bëgg Yàlla te fa toll di lekk, déedéet. Il faut dana am ay fan, ay temps yooyu bàyyi sa biir mu féex nag. Añ, reer, ndékki, añ, reer, ndékki, añ, reer, ndékki, añ, bis bu ne. Mais usines yi ci Sénégal sax dana am temps ñu arrêté ko, hein, tudde ko, hein, arrêt, seetaat ko, nettoyé ko, delloo biis yi, dolliwaat ko, graissé ko, am lu mat un mois yoo xam ne nit ñi dañuy noppalu. Doomu aadama itam dëkki añ, reer, ndékki bés bu ne. Mais noonu am bés mu ndékki bañ a añ, wala mu reer bañ a, wala mu añ bañ a reer, wàññi tuuti lekkam. Mu ni joxoon mooy tax nga dugg ci xiif. Néegu Yàlla ku ci bëgg a dugg, il faut nga xiif, noppi. Fu ñu la fekk yaa ngi wax. Wax naa ko bërki démb. Ay mbokk yu fi ñëwoon di wax, di critiquer les mystiques ci l'islam bi, naan noppi. Ma ni ko noppi bi ci yar bi lay bokk. Waxal fële, dafa bokk ci yaru l'islam, téye sa làmmiñ, doo wax lu dul lu am njariñ. Waaye lu ñëw rek nga wax ci, lu ñëw nga wax ci, yaa ngi ci mbedd yi wax, yaa ngi ci grand place yi wax, yaa ngi ci añukaay bay wax, yaa ngi ci naanukaayu attaay bay wax. Wax ju bari baaxul, parce que ku gaañu ci wàllu Yàlla rek, wax ju baree ko war. Maodo ni xiif ak noppi ak isolement, il faut ngay wéet léeg-léeg, nga jël ci sa temps dem ci benn ruq, nekk fa sa néeg tëju. Léegi nit ñi li ñu bëgg, sëriñ bi dootul am isolement. Day xëy suba, ku mel na man, de 10 heures à 2 heures ci guddi di recevoir, ku génn sa moroom dugg, ku génn sa, waaw, lu may defal Yàlla? Ku recevoir bëccëg bi yëpp ba 2 heures, boo duggee ci néeg bi looy def? Boo xeexul ak sa bakkan doo, da ngay tëdd, da ngay tëdd nelaw, ndax nit nit rek la. Te loolu Sénégal xamuñu ko. Dañuy bëgg rek nga continuer, continuer, continuer. Maodo ni déedéet, isolement, léeg-léeg nga wéetu, nangu sa bopp, nangu sa bopp, dem ci benn ruq, nekkal fa Yàlla, di jàng mbaa ngay jaamu Yàlla. Dëgg la, recevoir nit ki, faj aajoom wala déglu ko ci aajoom, jéem ca taxaw, jaamu Yàlla la. Waaye jaamu Yàlla bi gën kawe nag mooy sujjóot, fas jut waxtari ci la bokk nag. Fas jut waxtari. Mu ne na ngay def isolement, mu ne na ngay foog guddi yi di jaamu sa borom. Nee na yii ñeent moo la ciy dugal: xiif, noppi, beru, foog guddi yi di jaamu Yàlla. Loolu nag da nga koy def entraînement ndànk nag, doo xëy rek def la suñu mbokkum taaliba defoon. Dañu ñëw fii ci daara ji rek di jàng, mu jàng nag benn téere Maodo boo xam ne moom la ñuy wax Zajrul Qulub. Téere la boo xam ne Maodo daf ko taalif, Maodo daf ko taalif pour jàjj xol yi. Waa ji nag jàjj, jàng ko rek, gis la ci biir, mu ni nag da koy appliquer. Daal di bàyyi lekk, bàyyi suñu groupe, dem ca jàkka ja. Ñu ko ne waaw, yaat ma. Mu ne ma bàyyi leen, yéen nitu àdduna ngeen, man nitu Yàlla la, man Yàlla ma ñor. Ah, mu ne ah, baax na bokk.
Waaye benn bés rek mu dem ci jàkk ji, jàkk Seydi Hadj Malick, ci guddi gi di julli di sujjóot di julli di sujjóot ba 5 heures jot, nit ñi commencé ñëw. Mu ni moom na tëdd mos tuuti nelaw te jóg nag ànd ak ñoom julli suba. Fa la nekk ba yoor yoor, ñu fekk ko fu ñu ko wayu sa waay jógal, il est 10 heures. Mu ne bu 10 heures jibe mooy nga bëgg a dem ci Yàlla, bëgg koo ngar dajoo def ko ci 3 fan. Yàlla kenn du ko am ci 3 fan, kenn du ko am ci at, kenn du ko am ci 10 at. Ndànk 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 ba nga cay yegg. Su julli jotee julli, su werdi jotee jot werdi, waaye su lekk jotee lekkal lu yem, lekk lu yem, parce que lekk bu suur. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn buur bu ko jox ay cadeau, boole ca cadeau ya benn docteur. Mu ñëw mu jël cadeau yëpp delloo ko docteur ba ni ko dooma feebar. Buur bi yónnee ko ndaw ni ko lu tax du feebar? Ni ko nahnu qawmun la nakulu hatta najua wa ida akalna la nashba. Mu ni ko nun nit lañu ñoo xam ni du ñu lekk lu dul ñu xiif, te bu ñu xiifee bay lekkit du ñu suur, dañuy lekk lu yem rek jóg. Xam nga bari na lu dal sénégalais ci lekk la jóge, diabète yeeg tension yeeg cancer yeeg yooyu yëpp ci lekk yi rek. Lekk lekk lekk, bu dee ceeb bi ngay lekk di lekk di dank di lekk, jën yi roof, tamaate ji jël roof bi jël gejj gi ah. Waaw, di sol rek, boo noppee teg ca ndox mu sedd. Li ci yées nag teg ca ndox mu sedd, boo ko ci tegee ba noppi nag tàllal sa tànk di géex rek. Waaw, ni la waxee nga ni géexi leer na. Bu dee guddi cere nga lekk lekk cere ji, jël meew mi def ci jëmbaaje, lekk lekk ba di ko daj ci sa put. Biir ñetti partie la, benn bi ngelaw la, benn bi ndox, benn bi ñam. Waaw, ñetti partie yëpp boo ko feesalee ñam, fan la ngelaw di tëdd? Ngelaw dootu am fu mu tëdd, moo tax ngay géex noonu. Waaye yooyu yëpp entraînement la nag. Moo tax nitu Yàlla yi digle di xiif. Boo dee xiif yaay moom sa bakkan, sooy regg toujours sa bakkan moo lay moom. Te bu la sa bakkan moomee dootoo defal Yàlla la mu bëgg. Waaye bu fekkee ne da ngay xiif door a lekk, te booy lekk doo suur, toujours yaay commandé sa bakkan. Moo tax Sina Alxaaji Malick Si benn yoon la daan lekk par bés, te li ëpp ci li muy lekk laax lay doon, te laaxu puloox lay doon. Moom lu nekk daf ci amoon facile. Xoolal buy lekk laax, laaxu puloox, mu ne laaxu dugub dafa diis ci biir. Alaaji Rawaan moo koy bayal toolu puloox, ñu xolli ko weer ko ba mu wow. Puloox boobu la ñuy def bol sunguf di ko kalaaxal mu di ca lekk. Daxaar la cay def, lépp dafa naturel, du ca def soow. Soow dafa bari diw, bu yàggee mooy indi cholestérol ak yooyu yëpp. Mais moom daxaar la cay def, bu amul mu sef ca ndox lekk dem yoonam. Yu diis yi daaw ko lekk, ay cere ki ba ci parfum, bu koy laal, soo ko indilee parfum dafa la naan indil ma wëteen, indil ma almet. Soo ko indilee wëteen ak almet, mu fa parfum bu sotti ci wëteen wi, koseti taal, su tàkkee mu sànni la ko ni la alcool nga ci, su tàkkul mu door koy tuuroo. Ndax lépp bëgg rek lu naturel. Su ko defee fii ngeen di commencer seenu ndaw di jàng loolu nag, di jàng wàññi selek, di jàng wàññi say nelaw, parce que bon Docteur yi li ñu bind mooy kenn ku ne war ngay nelaw 8 heures de temps par 24 heures. Mais 8 heures de temps ku ko nelaw doo defal Yàlla dara. 8 heures de temps ëpp na, c'est trop. Dañ ko bind rek waaye ëpp na. Dafa am loo cee wàññi nag, jox ko Yàlla nag. Bala ngaa tëdd nga def tuuti, teel a tëdd, def li ngay def ba biir set. Noonu la. Noonu nag ndànk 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 ndànk. Man mën naa wax ni bërki biig laa gëj a nelaw te gëmmentuwuma. Bërki biig tuuti laa mos 2 heures de temps yeewuwaat biig gëm jaaruma ci bët. Fi laa nekk ba guddi ma ñëw ci jàkka ji, fi laa nekk ba 4 heures ma dellu sama kër, yeesalaat njàpp, dellu si julli si suba, wasifa, waxtaan ak waa jàkka ji, door a dellu sama kër, nelawaatuma. Loolu da nga koy jàng ndànk-ndànk rek. Te fi mu ne yëguma benn fatigue, bëgguma, bon, mën naa daw ba Kër Matar ndax. Mu ne nag néeg Maodo moo koy wax de, moo koy digal taalibe yi ak jullit yépp. Raaw wasiyata xibbin la wax. Kon ñépp ci lañu bokk. Taalal wuquufu, taxawaay bi yàgg na, lu ngeen di taxaw. Yaa ixwati, shabaan ngir suur rek, nawman nelaw, xadiisan, taaniisan, wettali seen, wettalente ci waxtaan ak i xarit. Te néeg bi ngeen bëgg a dugg nag, yii tax ngeen dugg ci: juuun wa sumtun wa uzlun sahru ajfaani, xiif, noppi, beru, foog guddi di jaamu Yàlla. Mu nit ku bëgg dugg ci néeg nag te jaaroo ca bunt ba, dugg ca néeg ba daan jafe de. Boo bëggee jaar ca palanteer ba de, boo tul da ngay daan. Mu ne te su fekkee ni nii ngeen mel rek yéen waa Sénégal, Maodo wax de, xanaa bu fekkoon suñu temps bi nag moom xanaa day yuuxu. Su fekkee ni lii rek mooy seen aada, di sama aada, ah, ragal naa ni fa nu jëm duñ fa àgg, wala lanu bëgg duñu ko am. Waaw, nelaw, waxtaan, lekk. Sénégal li fi xew xewul fenn. Jógeel Dakar jëm Ndar, mbedd dëkk boo dugg, taatu garab yi, buntu bitig yi, atelier yi, yëpp grand place, yëpp grand place la di waxtaan ba jant so. Ker gu jeex rek nga dandu ca geneen. Mais loolu day tardé réew. Réew waxtaan du ko sottal, saagante du ko sottal, wax ci mbedd yi, waxi bebbante, wax yu tegul fenn du sottal réew. Il faut mu am nu ñu doxalee, changement am. Te ko ku ne yaa koy defal sa bopp nag. Ndax itam nii la nit war a mel. Bu ñu la ko waxee nag, yaay def rééducation, yaraat sa bopp. Nit mooy yar boppam, kenn mënu ko yar ku dul boppam. Te mooy nga seet li ni day tardeel nit yëpp nga bàyyi ko, li ni day avancé loo nit yëpp nga jéem ci dugg. Loolu mooy tax rek nit a avancé. Te nit bu avancé, réew avancé, ndax nitay réew. Seydi Hadj Maalik ne: wa mubtaxi shay lam yaamal lahu sababan. Bëgg lëf te wutaloo ko sabab, yow ñey réussir doo ca bokk. Kon nag yéen waa Mustarshidi wala waa Muxtafin, maa ngi leen di woo. Lii yéen ñëpp ko bokk, ah, mouvement yi ci kër gi yëpp, moo xam Muxtafina la, moo xam Mustarshidin la, moo xam Fawade Wele la, moo xam Al Muaxaat la, moo xam Action Daara ji la, moo xam Mutamassikin la, yooyu yëpp ay mouvement la ci biir kër gi. Ñoom ñëpp ñoo bokk lii. Ah, tey bii rek moo ci teew, moo wax leen ko, waaye kuy dem na ko yóbbaaleel moroom ma. Nee na maa ngi leen di woo, yéen suñu doom yi, ngeen def engagement, ngeen jëlaat beneen engagement bu bees, ngeen sax, ngeen jàpp ci valeur yi l'islam. L'islam dafa am ay valeur.
Boo bëggee ñu tudde la jullit dëgg-dëgg, li nga xam ne mooy ay valeurs yi fi lislaam bay ca ngay jàpp, muy valeurs yi yëkkatiku. Ngeen jàpp seen principe bu tariqa Cheikh Ahmed Tijani. Cheikh Ahmed Tijani yar daf fi xajul, parce que ngoonee na ba noppi ndekkoon ñu indi leen yar bi mu tëral biir tariqam. Mais beneen yoon danañ ko def waxtaan ci semaine bii di ñëw, ci semaine culturelle bi ñu ko jagleel ca Dakar. Principe bu tariqa Cheikh Ahmed Tijani, ni ko Seydi El Hadji Malick tase ci daara ba kenn ku ne am ci sa wàll, mag ñi mu yaroon kenn ku ci nekk am nga valeur bu ñu lay nawee, ak yar bi nga xam ne moom la tëral ci biir xadaraam, taalibe yi war ko yaroo. Ngeen def engagement ak pas-pas bu dëgër ak volonté bu dëggu ak dogu goo xam ne du am hésitation. Ngeen amit minimum ci xam-xam, parce que am na loo xam ne ku amul xam-xam nag mën na ko doxal. Il faut ngeen jàng, il faut ngeen jàng, te jàng du wees. Xam nga ñun ba léegi ñu ngi jàng, man ba léegi maa ngi jàng. Biig rek laa mujj am leçon, Yàlla xam na ko. Tam xarit la bàyyi bi ma dellu si, am na rek benn baat bu ma dikkal, ubbi naa fi lu gaaw gaaw ay téere xool ko ba xam baat boobu, waaw, origine am ak lu tax ñu dugal ko ci, ndax kalima mustaaraba la, baat la bu ñu arabisé dugal ko ci biir luxal arabiya, wala kalima arabiya la, wala baatu arab dëgg la. Loolu laa doon seet. Ma seet ne dañ ko def aara, dañ ko àbb rek arabisé ko dugal ko ci biir luxal arabiya. Da nga koy seet bés bu nag, den ubbi téere yi di liir di seet, kenn du ko wees. Waxatuma la ak ndaw nag, li ngeen di passé ci waxtaan bi, passé leen ko ci ubbi téere yi. Il faut ngeen am xam-xam, il faut ngeen am xàmme, il faut ngeen am formation culturelle bi ngeen war a am. Ngeen di góorgóorlu di jàngalente ci biir géew bi, seen daayira yi. Ñun duñ toog fi di leen wax bidéew bi, asamaan si, di leen wax science boo xam ni jàngagu leen ko. Li teew lañ leen di wax. Ñu di leen woy it ngeen def seen bopp benn. Te moo di y a beaucoup de mouvements dans la maison, mais mouvement yooyu combattranteeg ngeen moytu ñuy jaar ci suuf di ñëw di leen diviser, parce que am na taalibe yoo xam ne loolu rek mooy seen métier, tas kër gi. Dikk ci Moustapha wax ko, dem ci Habib wax ko, dem ca Serigne Mbaye Abdou wax ko, dem ca Asi wax ko, dem ca Maam As wax ko, di jaxase rek. Amu leen ci benn intérêt, ànd mooy seen intérêt. Ku ne mën na am sa muuma, mais bu ngeen ci jógee kenn ku ne jàppalenteeg sa morom, ku xewle rek ñëpp jóg, kër gi nekk benn, yàqkat yi dootuñu am fu ñu jaar yàq. Waaye bu ngeen leen dégloo rek yàq, te kuy dem doo déglu yàqkat, kuy dem doo geesu sa gannaaw. Ndax dafa amoon benn jigéen ndeysaan, daanaa ko may xaalis, su ñëwee ñu di ko wax Looti Jàllo, dañ ko jàppe woon dof, waaye nit piir la woon. Su ñëwee dama naan bul déglu, bul geesu de, bul déglu yàqkat yi, toppal say mag rek, bul geesu de. Boo geesoo daa gis ku la joxoñ koo foogoon ni du la joxoñ. Loolu rek la may wax toujours ndaw soosu la. Su ko defee ma dindi 20 000 francs jox ko. Xam naa moom la bëggoon, waaye li ma wax it man bon bind la pour man. Bul geesu, bul déglu. Boo dégloo ñu wax la loo naqari. Boo gisoo ne daa gis ku lay joxoñ koo foogoon ni du la joxoñ, nga daal di ko commencé mere. Kon nag bu geesu dëdd rek. Loolu ma daan wax. Su ko defee li ñu leen di dénk rek moo di continuer leen seen liggéey te bu leen déglu yàqkat yi, bu leen déglu ñu leen di wujjale. Dañuy wujjale ñi ci kër gi, wujjale doomu sëñ Mansour yi, wujjale doomu Cheikh Tidiane yi, wujjale doomu sëñ Moustapha yi, wujjale ñoom Moustapha ñi ak ñooñu.
Rafetul. Kër boo ñëwee ñu boole la ci def la na seen bopp, yow tam melal na ñoom, da nga jéem a mel na ñoom. Nee na maa ngi leen di woo ngeen def benn unité, la ko dalee ca base bi ba ci sommet bi ngeen nekk benn ci niveau yëpp nag, ci niveau yëpp nekk leen benn, bu leen combattrante, bu leen jëwante, bu leen jëwante, parce que loo bañ ñu dégg ko bu ko wax, loo xas wax rek moo ma toog. Ci niveau yëpp nag ñu ngi leen di woo itam ngeen di dundal jàkka yi. Vous êtes des jeunes, waaye yéen la jàkka yi am, dee leen julli ci jàkka yi, wala ngeen di julli ci keri garab yi. Boo nekkee fu jàkka nekk kay demal ci biir jàkka ji julli, moo gën dem ci keri garab di julli ngir gaaw a fattu sooy génn. Xanaa xamu leen jàkka li ci nekk. Yonent bi nee na boo jàppee ci sa néeg njàpp mu sell jëm ca jàkka ja, nee na tànk boo jéggi ñu faral la ñaawteef, bindal li yiw ba ba ngay dugg ca jàkka ja. Ne boo duggee ca jàkka ji ñu ngi lay pointé comme kuy julli ba ba ñuy taxawal. Nee na te Yàllaa ngi yebal ay malaayika yu taxaw ci bunt bi di la ñaanal, Yàlla jéggalal sa jaam bi, yërëm ko ba ba ngay tojle wala nga génne jàkka ja. Te nee na boo ko defee defeti ko Yàlla miin la. Waaw, lu gën a neex Yàlla miin la. Ah, kii de waaye dut kenn, Yàlla xam ni kii dut kenn, xam na ni dut kenn la sax, waaye miineelu jàkkaa gën. Te yonent bi nee na ku miin jàkk rek Yàlla miin la. Yooyu ci ngëneeli jàkka la, dee leen dem léeg-léeg jàkka, waxuñu toujours ngeen dëkk ci, waaye léeg-léeg nga rëcc dugg ci jàkka yi julli génn dem sa yoon. Ngeen dundal jàkka yeeg zawaaya yi ci julli ak zikkar ak sabal. Julli ak zikkar, taalibe tijaan day zikkar, dee leen zikkar salatul fatih. Du ñaan ngeen ko, ñaan ngeen ko, yéen a ngi def bu ngeen xëyee ngeen lazim wasifa, su ngoonee ngeen lazim wasifa, bu gannaaw takkusaan ngeen lazim, bu timisee ngeen wasifa, ci ñi tënku ci kër El Hadji Malick. Mais du tee nga wutaat sa beneen lim boo xam ne yaa ko engagé sa bopp, bu dara desul lu dul tëdd, moo xam 100 la, moo xam 50 sax, bul xeeb sa engagement la rek booy defal yonent bi, julli ci moom 12 yoon wala 100 yoon wala 300 yoon wala 500 yoon wala 1000 yoon. Mais am na ñoo xam ni 5000 la ñuy def balaa ñoo tëdd ci salatu ala nabi. Te yonent bi nee na, wala Cheikh Ahmed Tidiane sax moo ko wax, nee na boo demee ba jamono boo xam ni wóolootoo nit yi diine ya fa nekk ndax seen melokaan ak, nee na jàppal ci salaatu ala nabi, ne bu yàggee mu doy la sëriñ. Salaatu ala nabi dafa am solo, dee leen ko def bu sell nag, toog jàpp jublu penku, waxuñu nga yore ko wuti marché bay geesu fu nekk, kooku du salaatu ala nabi, kooku caaxaan la rek. Salaatu ala nabi da ah.
Nee na ndax doonu ci may lim bu ñuy mën a jëriñ ñu yóbbaale ko muy sunu taajaboon.
Ah, bu ngeen ci amee def leen 500 rek baax na, parce que limu 500 dafa am solo ci tariqa bi. Seen maam moo ma ko waxoon, parce que dama ko ñaanoon benn lim ci basmala, mu ni dee ci def 500, ni ma 500 ci limu tariqa bi daf ci am solo. Hein, ngeen di ci def loolu 500 saa fàtte, ndegam mën ngeen ko, ngeen bëggul nelaw lool, wala ngeen def 100 baax na, moom loo ci def rek baax na. Salaatu ala nabi daal, boo gisee Cheikh Ahmed Tidiane di wax naan am na ñoo xam ne def salaatul fatiha moo gën ci ñoom jàng alquran, tax noonam yi di ko exploité di wax naan Cheikh dafa ni salaatul fatiha gën alquran, dañuy kàcc. Cheikh waxu ko. Cheikh def ni am na ñoo xam ni jàng salaatul fatiha moo gën ci ñoom jàng alquran, ndax rubba qaari'in wal quranu yal'anuhu, bari na kuy jàng alquran, alquran ni ngi koy rëbb, ndax alquran dafa am ay règle. Maa ngi koy wax ci suba ci jàkka ji, ci imaam yi, man leen na ngeen di xam ni ngeen di defe maxaarijul xuruf, tajwid, ngeen xam alquran ni ngi koy jànge. Ñi jël riwaaye Warsh nañu xam riwaaye bi, ñi jëm riwaaye Xafs nañu xam riwaaye bi, waaye jële ci Xafs dugg ci Warsh, génn ci Warsh dugg ci Xafs.
Duñu xam ban riwaaye ngay jàngee. Te alxuraan dafa am nu ñu koy jàng, dafa am ay règle. Règle yooyu nag soo ko sàmmoo, alxuraan mi ngi lay rëbb. Soo koy jàng mi ngi lay rëbb. Cheikh nag ñëw au lieu kon mu di la rëbb, te salaatu ala nabi moom noo ko jàngee rek nangu nañ ko, foo ko jàngee nangu nañ ko. Yow jàngal salaatu ala nabi te bàyyi fi alxuraan moo gën mu di la rëbb. Loolu la Cheikh wax. Su ko defee ngeen di góorgóorlu ndànk nag, waxuñu ngeen passé seen temps yëpp ci julleeg werd. Non, bu jotee rek def leen ko. Julli juróom la rek def leen juróomi, li ci def ay naafila boo ko amee jot def ko baax na, boo amul demal sa yoon, en point c'est tout. Ndax ci yow rek la jëm, yow la neex, yaa koy jëriñoo. Soo ko bëggul koy mën nga bay, soo bëggee nag def ko. Julli takkusaan def ñaari rakk bala ngaa julli takkusaan, wala julli tisbaar def ñaari rakk boo bala ngaa julli, boo jullee ba noppi nga def ñaari rakk. Loolu yëpp yaa ko moom. Am na ñoo xam sax ñeenti rakk lañ koy def avant tisbaar, ñeenti rakk après tisbaar, ñeenti rakk avant takkusaan. Ci ñi sawar te bëgg pay gu bari. Timis nga def ñaari rakk, am na xam juróom-benn rakk lañ koy def. Waaw, gee nga julli gee def ñeenti rakk, safaak witar dem sa yoon. Wala nga def am 12 rakk, am na ñuy dem ba am lu kenn xamul. Yooyu yëpp ci seen enseignement la bokk, ci seen éducation la bokk, ndax éducation spirituelle la, da ngeen koy sóoraale. Waaye nag doo ko def toujours toujours, ndax bu yàggee da ngay découragé su ëppee. Te dañ ni ñam nañ ca lekk li dëppoo ak sa bakkan, waaye nga lekk ca lu yem, sinon daf lay fër. Turu yàlla it noonu la mel, lekk ca li jàng ca li dëppoo ak sa xaal, li dëppoo ak sa xaal. Su ëppee daf lay gaañ. Maa ngi koy wax démb rek mbayloo, ma ni ko dafa am temps ma doon def 100 xisbul baxri benn guddi ak 11. Ma ne ko bi ma ko defee, ma ne ko ci sama biir néeg booba maa ngi door a am soxna, benn néeg laa am. Ci néeg bi ma dëkk ak soxna si ci laa mën a defee su may awra, ndax aw ma feneen. Moom mi ngi tëdd ci lal bi, man maa ngi toog ci ruq bi. Bi mu àggee dafa mel ne néeg bi dañ ci dóor balu kanu toll joo xam ni dama jóg taxaw ba ma gis sama soxna yëngatuwul, mi ngi nelaw. Ma yee ko, mu jóg, ma ni ko loo dégg? Mu ni ma dara. Ma ni ko tollu ji ni léegi ci néeg bi mel na balu kanu déggu ko. Mu ne ah, xanaa yaa ko dégg, waaye man de dégguma ko. Yow mi da ngay bëgg a dof de. Ma ni ko ah, man de defoon naa ni dégg nga ko. Mu ne ma déggoo ko. Mais ma jóge ci am benn xaraara, benn tàngaay, xaw na ma rey parce que dama ci jël lu ëpp. Dama ci jël lu ëpp, ma jóge ca awraat yëpp mën naa ko def ba ma des xisbul bahr. Su ma ko jàngee rek sama yaram delluwaat ca tàngaay bi. Benn rek, benn rek su ma ko jàngee suma yaram dellu ca tàngaay bi. Ma mujj ko bàyyi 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 ba ci at yi la door a commencé dellu si nag. Mën naa koy jàng ñaar suba ñaar ngoon te duma am benn tàngaay. Moo tax soo ciy def it defal lu yem. Bu dee latif defal lu yem. Latif defal ci, defal 1000 rek bi Cheikh Ahmed Tidiane wax. Cheikh Ahmed Tidiane nee na de wax ma ni mën ngaa saxu 1000 latif ak 100 salaatul fatiha. 100 salaatul fatiha bi mooy jiitu, nga teg ci 1000 latif, mu ni ma warlu la dépense ba ba ngay dee. Ah, moo ko wax, ma warlu la dépense ba ba ngay dee. Suba soo xëyee nga def 100 salaatul fatiha, 1000 latif, mais bu sell nag, bu sell te da ngay teewlu nag. Nga def ci bu yem. Am nañu ci def 4440, mais moo gën a gaaw ci soxla.
Soo koy jàng amul jeexital, du la gaañ. Yi ci des nag mën na la gaañ bu ëppee. Mais 4444 yi doy na pour soxla soxla boo ko dóor mu daal, bu fekkee jox nga ko condition ya nga ko war a jàngee. Su ko defee yooyu yëpp ngeen di ko bàyyi xel, di jël awraatu tarixa bi ndànk-ndànk te bañ ko sànjaafu, te bañ a dem fi ñuy wone Yàlla. Bu ngeen fa demee da ngeen di dox, ndax ña fa dem ñëpp dañu dox. Man faj naa ci ba tey ay nit ñu barki démb ci mujj kiñ ma indil dañ ko doon won Yàlla mu faf dox. Ah, Yàlla kay ku ko gis nag war a dox. Man maa ko defal ay tëpp tëpp nu ko orowaar ndeysaan. Yooyu yëpp ngeen moytu ko. Ñuy leen jox ay tur. Tur dafa am tur yoo xam ni waaw dañ ko abrégé rek boole ko. Ahamun saqakun halaun yasun. Kooku ci tur yi gën a màgg ci tariqa bi la bokk. Lan la? Alif gi moo di Allahu. Bon, saqakun siin gi mooy salaam, xaaf gi mooy quddus. Noonu lañ ko abrégé rek, ñu naan ICS, jël ay tur yu bari, jël bu ci ne benn araf boole ko def ko benn tur. Yooyu dafa am yoon, dafa am fooy toll sañ koo jëfe, am ci ndigal, am âge. Maa ngi koy wax benn nit bërki démb, dafa am benn tur mu won ma ko, ma ni ko waaw kii, ma ni ko gis nga 90 araf yi ak juróom-ñeent, 92 xaraf yi, rahmaanu rahim, malik, quddus, salaamul, mumin, muhaymin, azizul, jabbaarul, mutakabir, xaaliqul, baari, musabir, mooy 99 nooyi. Ma ni ko biñ la ne ahamun allahu haadi maliku salaam quddus kaafi, ma ni ko gis nga tur bi 99 nooyi moo ko téeméeral, moom la ñuy wut. Ma ni ko c'est bien, xaw ma foo ko jële. Ma ni ko waaye gis nga doo ko laal te amoo 70 ans. Soo ko sikkaree te amoo 70 ans daf lay écraser. Ma ne ko kon nëbb ko ba am 70 ans nga door koy jàng. Waaw, yooyu nag buñ la koy jox rek te waxuñu la ko. Ma ne ko te dafa am ñaar yu muy àndal. Ma wax ko ñaar yi, ma ne ko benn bi ci sa poche nga koy def toujours mu taxaw ak yow, benn bi da nga ciy laal. Ma ne ko sinon mu gaañ la. Yooyu ngeen moytu ko tey dem ci rek asmaul husna mi ngi fi, ngeen jëlee ci latif lu leen neex ak yeneen yeneen yeneen, waaye ngeen di ci jàng ndànk-ndànk te bañ koo jéggi rek dem defe ni caaxaan la. Nee na maa ngi leen di woo, jeex na ba noppi, ngeen yaatal seen mbootu, ngeen yaatal seen takkaayu jëf laa ci jublu ci mbooleem wàll yépp, ci wàllu diine. Ngeen yokk seen diine, ngeen am diine bu sell, parce que diine bu ñu ko dee wax bu sell baatal patam patam jàpp, patam patam julli, patam patam su sëlmal, mais demul fenn. Diine la ci jëkk, la ci jëkk laab d'abord, laab laab moo ci jëkk, ndax jaamu booy def te laaboo na nga war a laabee, jaamu ko Yàlla du ko nangu. Moo tax mag ñi fonk laab, bu ñu tuuree ndox dañuy taxaw dem dellu si ba mu wóor leen ni lépp wàcc na, ñu door a raxasu, door a jàpp, ñëw jaamu Yàlla. Yow nag tuur ndox rek jóg ñëw jàpp, leneen dana wàcc laaboo. Moo tax Seydi Hadj Malick bu ngeen demee ca Téere bi Faakihatu Tullaab dafa insister ci laab. Bi mu insister ci laab, mu insister ci julli, parce que julli mel na ganaar guy for gaawantu. Julli dañu bëgg nga teylu ko, li ngay jàng ci alquran nga teylu ko, saar wan ca teg nga teylu ko, nga rukkoo rukkoo bu sax, wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon, siggi taxaw ba ni jonn, dooru sujjóot, dëpp sa ji ak sa bakkan ci suuf, wax subhaana rabbiyal ala wa bihamdihi ñetti yoon, siggi toog, jàng la ngay jàng, sujjóotaat, jóg taxaw. Noonu ngay def ba julli gi mat, sëlmal sëlmal bu mat. Waaye julli sa xele nga ca Ndakaaru, sa xele nga ca Ndar, sa xele nga ca football ba, sa xele nga ca basket ba, sa xele nga ca boutique ba, sa xele nga ca commerce ba, sa xele nga ca xaalis ba, sa xele nga ca ndaw sa, sa xele nga ca. Dañoo bëgg nga def concentration booy julli, dàqal yooyu yëpp ci sa xel, teewlu Yàlla. Boo ko defee ñetti yoon, ñeenti rek, da ngay ko am habitude bi. Soo jëmatee ci julli rek, da ngay am habitude teewal Yàlla ci sa xol, te loolu lañ soxla. Loolu yëpp da ngeen koy jàng ndànk ndànk ndànk, te du tee ngeen dem doxi seen ndaw, sañse, sol seen basin, yéen a xam, dem seeti football, yéen a xam, waaye ngeen boole ci loolu kat ci la bokk kat. Serigne Cheikh nee na fi ngay toll ba boo solee xaftaanu basin bu rafet, génn dajeeg sa bàjjan, mu ne ah, sama doom ji, sa xaftaan bi rafet na. Nga sol costume karawaatu, dajeeg ndaw si, mu xool la, piis la, nga piis ko, mu la téye bon. Nee na sa maam Yàlla it foofu la la soxla, na nga koy jox wàlla. Ah, nee sa maam Yàlla foofu la la soxla, na nga koy jox wàlla. Waaye demee nag ba mag ba mag, déedéet, am na loo xam ne jarul nekk mag, te mën nga koo def te nga doxal sa doom, sañse, toilette, sol sa costume bu rafet, sol sa bassin, sol sa ñetti morceau, sa sol yaa xam, sol sol sol. Waaye na fekk li Yàlla moom jox nga ko ko ba noppi, bu julli jotee nga julli. Moo tax Cheikh Ahmed Tijani ci suratu tariqam lu mu ci jëkk, soo jàppee suma tariqa, na nga fonk sa diine, sa julli juróom, bala ngaa julli nga jàpp, na ngay julli ci waxtu, di teew ci julli mbooloo, surtout teew ci jàkk. Ni mu ci insister ci tariqa, ci charte ya la bokk, te charte ya la bokk. Su ko defee yooyu yëpp ngeen bàyyi ko xel, seen wàllu diine, seen wàllu xam-xam ngeen di jàng. Culture du doy, njàng du wees. Boo wéetee ci seen néeg rek, ubbil téere, xool tuuti, da ngay mujj am habitude bi. Bu boo toogee moo lay poussé ci nga jël téere bi xool. Ngeen def seen formation culturelle, ngeen taxawu seen wàllu pénc, comme am ngeen commission sociale ma ngoog, ngeen taxawu seen wàllu koom-koomu réew, ngeen dem bay, mbaa ngeen jaayi, mbaa ngeen commerce, mbaa ngeen baana baana, bu leen nit kenn dem leen jaayi. Bu yàggee rek, ku ci mën a bay na bay, organiser mbay mi rek da nga ciy am. Te bu ngeen ñëw ma jàngal leen mbay, ah, ngeen ñëw ma jàngal leen ni ñuy baye. La góor ga waxoon, dafa ñëw Sëñ Babacar ni ko bàyyi naa mbay. Baye Abdourahmane Gaye mu ni Sëñ Babacar bàyyi naa mbay. Mu ni ko waaw, mbaa na góor ga bàyyee woon mbay nga bàyyee mbay? Mu ni ko góor ga nu mu bàyyee mbay? Mu ni ko góor ga dafa wut benn ñaari 2 kilomètres, jëmbat bi puloox ba mu ñor, mu commencé buddi, commencé jëmbat, balaa lii jeex lee ñor. Mu ni bàyyi naa mbay nag. Noonu la bàyyee mbay. Mais soo ko organisé day baax. Mbay soo ko organisé dafa jafe nag, dafa laaj peine, laaj dépense, laaj muñ. Man mi ci yàgg seetal, 16 ans laa commencé bay. Sama première mbay booba 5 ans, 16 ans laa am, mbay ma di 16 000 francs.
Xanaa kon at mu nekk 1000 francs laa moom. Mais ba léegi maa ngi bay, bàyyeeguma, waaye maa ngi commencé, gis naa bunt yi nag léegi, xam naa ni ñuy bayee. Su ko defee ngeen organiser ay terrain, am ko, bokk ko sax, des champs collectifs, ngeen dem bayi, dem leen jaayi, dem leen commerce. Nit ñaa ngi commerce di am lu nekk, pourquoi yéen du ngeen commerce? Sëñ Babacar def ni woon métier taalibe mooy commerce. Mu ne waaye commerce dafa am lu mu laaj, na nga am rasul mal, capital d'abord. Te boo nee bismillahi bañ ne alhamdulilah, mooy commencé commerce yi suba, commencé attaaya ci ngoon, commerce bi day daal. Mu ne tu commerce am na ñetti bukki. Bukki bu njëkk bi mooy banque bi wala patron bi lay jox marchandise, seen itte yëpp mooy nangu li nga am booleeg la ñu am, soo muusul ñu def ko. Mu ni bukki ñaareel bi mooy client yi, boo lebalee ñëpp, ñëpp du ñu fay si, commerce bi daal. Nee na bukki ñetteel bi mooy sa bopp, bu fekkee ni sa frais moo ëpp sa bénéfice, da ngay lekk sa capital. Voilà, moom noonu lañ doon jàngalee commerce. Yéen ñi ci def commerce, bu ngeen jógee loolu ngeen xool ko bu baax a baax, waaye ngeen liggéey te ba ni dunde mébét, mébét, dunde mébét. Ah, nawetu ren bi de xam naa bu sottee ma am ci 10,000, te defoo dara. Fooy amee ci 10,000? Xanaa da ngay trafic. Kenn du dunde mébét. Nee na da ngay tiim comptoir di yaakaar, wala nga tiim panier gros di yaakaar, wala nga nekk ci tool di bay di yaakaar, waaye di yaakaar te defoo dara, ne loolu dunde mébét la, te dunde mébét baax. Adduna neexul, il faut ngeen góorgóorlu, il faut ngeen def effort, il faut ngeen muñ, il faut ngeen supporter lu bare bare. Su ko defee nag kon ñu ngi jeexal ci nuyuwaat ñëpp nag. Ñu ngi nuyu délégation bi fi président yónni, di gouverneur ak Alaaji Doudou Wade, ak teraanga yi mu yónnee yëpp, ñu jox leen ko. Bu beneen yoone ngeen di ko ko teere yëgal comme ni mu ko waxe, waaye for ci noppi wewu nag rek kooku du yëgal kilifa. Ñu gërëm ko moo gouvernement bi yëpp. Ñu gërëm itam délégation bi nga xam ni suñu doom, suñu jarbaat yónnee na ko, muy Idrissa Seck, yabal leen ñu ñëw fii teew fii. Ñu ngi leen di gërëm ak teraanga yi ñu fi indi yëpp, di leen ñaanal Yàlla seen yoon, yal na ko Yàlla leeral. Ñu gërëm itam délégation bi fi Ousmane Tanor Dieng yónnee, mu di Mame Bounama Sall ak ñi mu àndal, ñaanal leen ñoom itam seen yoon, yal na ko Yàlla leeral. Waaye toog leen, waaye ba ñu àggal, toog leen. Innama al amalu bi xawatimiha. Bu nu ñaanee nag te fekk wu leen lu da ngeen di perte. Toog leen waaye duñu commencé yi ub rek ngeen commencé jóg di dem, loolu du respect. Ñu gërëm leen ñoom ñëpp. Ñu gërëm maître Ousmane Ngom, ministre d'État, ministre de l'Intérieur, ci taxaw bi mu taxaw xale yi, wutal leen matériel, jox leen ay bâche. Te yombatul léegi Sénégal, kenn mënu leen wutal ay bâche. Bi ñu koy commencé intérieur, dama leen du ngeen dem mukk. Ñun li nu daj ci jënd ay bâche, trois fois xadara bi dajale xaalis bu dul jeex, ay dizaines de millions, dem jënd ay bâche ci biti réew, dem jënd ay tube. Tube yi fi mujj maa ko jënd ak sama xaalisu bopp, mu nekk 950 tube. Benn tubaab bu nekkoon Gabon, ñu expulsé ko, mu ñëw ba Dakar, matériel ba mu indi woon ay tube bokk ca, ma dem mu jaay ma ko. Ëppoon na loolu sax, waaye daf ci bari ay tube yu damm ak yu dëng, ma trier ko, yu jub yu baax ya moom la ma jaay, mu nekk 950 tube. Noonu laa ca toll.
Su ma neexoon am na kër goo xam ne su ma fa demee tib yaa nga fa, ña ngi fa denc lu mat 400 tib di ko luye di def ci seen poche, te xam naa leen su ma neexoon dem jël, waaye ñu muñ rek daañu amaat yeneen tib. Ñu dajewaat xaalis bu bari jënd ay bâche ak i tib, noonu lañ ca toll. Ma ni nag dootuñu ko def, ñetti yoon a ngoog noonu lañ ca toll. Bi ma gisee intérieur jënd bâche yu dul jeex ni dañuy dimbale nit ñi, man leen du sotti, ndax ku ngeen jox du delloo si, wala genn wàll ga daf fay des, te mënu leen ko xuloo lépp, te bu ngeen leen fayoon du ñu leen fay, te politicien dafa ragal, boo ko tëkkoo rek mu dellu gannaaw. Ana bâche yëpp jeex na, yëpp jeex na, mi ngi ci kër yi ak mi ngi ci kër yi loo ci mën, waaye teewul wutal nañu 50 bâche, moom la ñu tànt ni jox nu sécurité bu doy. Kon ñu gërëm ko, ñaanal ko moom itam. Ñu gërëm directeur rajo télévision Babacar Diagne, yombalal na leen ci communication yi ñu doon def yëpp, yónnee si itam ñu couvrir ak yeneen i rajo ci réew mi, ñoom ñëpp ñëw nañu.
Repro système Yatma Mbodj
Pro système Yatma Mbodj,
moom moo fi lépp loo xamante ni jëm ci wàllu informatique la, moom moo ko fi def.
waaw moom lu jëm ci wàllu informatique rek moo ko fi def.
Diop si Demba
Waaw Diop si, Demba Diop si,
dafa feebar, nga boole waale ko ci ñaan, mu nga ca bitim réew.
waaw danañ leen boole jox ñam.
Daan def def na ko.
Waaw tabarkalla, yónnee na fi lu nekk.
Ak Moustapha Lo Dabakh Mobilier,
Moustapha Lo, waaw Dabakh mobilier, moom itam yónnee na fi ay teranga, ci sponsor yi la bokk.
sponsor yi la bokk. Seynabou Doucouré
Zeynabou Doucouré moom itam,
ak ñoom Modou Khoule ak Ousmane.
Zeynabou Doucouré tali yi koskaas di sol sax moo nu ko jox. Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal.
Mbokki Italie am na ñoo xam dañu ñëw expressément pour fekke ci événement bi.
Waaw waa Italie am na ñoo xam ne dañoo spécialement pour fekk ci événement bi ak waa Espagne, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di leen ñaax rek. Lu mu gën a baax gën leen ko xeeb. Yéen fi des, yéen yaakaaru xadara bi gannaaw ba Yàlla jiitoo. Seen taxawaay mooy dundal xadara bi. Ñu gërëm leen, ñu gërëm suñu goro bi toog di Alxaaji Dut Wat, di mbokk di goro, ndax mi ngi denc doomu Alxaaji Abdul Aziz Sy. Goro la, mbokk la, te ku baax la. Ñu gërëm ko, ñaanal ko, moom itam li mu bëgg moo ko xam, Yàlla ko ko Yàlla defal. Ñu gërëm suñu gouverneur Momad Fall. Momad Fall moom xam na ni ci kër gi la bokk rek, mu rafetal taxawaayam lool. Danu dem ba yàpp ko sax fàtte casquette bi. Léeg-léeg ñu sant ko loo xam ne dañoo xam ne yàpp ko moo tax, mais borom casquette war ko def, mais moom dana ko nangu def ko. Boo waxee mu ni ci laa bokk, dafa may wax sax ne ni yéen bu ngeen da xeexee sax ma nangu yëf yi doxal ko. Pas-pasam àgg na foofu. Ñu gërëm ko, gërëm itam président conseil régional Idrissa Camara. Tabarkalla teew si na, waxoon naa ko ni ko del teew si, parce que bokk ci lépp da ngay teew, waaye doo yónnee rek. Te ñun suñu mbir mii kat ku ko cof rek ñu cof, waaye ku ko fonk nu fonk. Tey nag def na li nu neex, teew si na, nu ngi koy gërëm, nu ngi koy remercier. Ñu gërëm suñu préfet Mouhamad Mahmoud Diop, moom itam doom la, taalibe la, mi ngi ànd ak ñun ci service yëpp, di ñu jàppale ci biir, di ñu jàppale ci biti, di organiser dëkk bi. Mi ngi koy organiser bu baax a baax a baax, mi ngi leeral li mu war a leeral, mi ngi dégtal nit ñi lu mu leen war a dégtal.
Am na loo xam ne sax am na ci dëkk bi duma ko wax, damay bañ nu gémmiñ, te moom moo ko xeex ba mu am. Kon ñu remercier ko, waaye duma ko wax, damay bañ ñu gémmiñ, ndax nit ñi dañu gaaw gémmiñ lool. Waaye xam na ma xam rek. Waaw, ñu gërëm ko, gërëm président communauté rurale bu Sangalkam du Oumar Gueye. Ñu ngi ko fay fekk, te lu nu fa bëgg bu nu ko ko waxee rek mu def. Ni nag bu fekkee ne daf la defal teraanga, bu ñëpp teewee wax ko ba ñëpp dégg ko, mi ñu koy defal waxtu wu nekk. Ibou Diop moom taxul ñuy wax, lu xew mu ñëw, lu xewul mu ñëw, du toog mukk semaine bu ma téléphoné wu ni ma luy seen aajo fii ci Sangalkam. Bu ñu amee aajo moo wax ko ko, balaa jant so dana ko toppatoo yónni si. Bu nu amul aajo man ko amul fi benn soxla, mun waaye waxal rek bu rus waay, man ko mukk, yow du ma la rus, sama doom nga, sama xarit, mi ngi jëfanteeg ñun lool, te ñun ku ñu defal lu baax nu wax. Ñaanal leen ñoom ñëpp nag, yal na Yàlla gindee la xol yi, bu ko gindilee kenn ku nekk la nga bëgg a jàpp Yàlla na nga ca jàpp ci barke yonent bi, ci barke bés bi nga xam ne bés ñaan la muy Ashura. Dama am benn taalibe, daf daan def léeg-léeg mu jox ma xaru Tabaski, léeg-léeg mu jox ma nagu gàmmu. Daaw mu dem fa muy jëndee xar, jëndal sëñ Mansour xar, jëndal sëñ Mbay si xar, jëndal Maodo si xar. Ki ko daan jaay ni ko Abdul Aziz daan ko jënd, mun ko duma ko jënd, ndax suma yaay dafa dee, ñëpp di ma jaal si, jaal si wu ma. Fekk jëkk na ma ko wax, ma ne ko Yàlla xam na ni yëguma ko te dinaa ko réparé. Jaaykatu xar ba fa lay jënd xar moo ma ko wax ni ma diw nee na yaayam dafa gaañu te jaaluwoo ko. Ma ne ko ah, yëguma ko de. Kon waxuñu ko nañ ko war a waxe. Man jaal moom kenn du ma ko ci yedd, ndax ku ko sawar la. Su ma mënee dem dem, su ma mënul dem yónnee, te du ma yónnee ci loxoy neen. Ma ne ko dama ko yëgul, waaye mu gisaat ko nag, mu ne ko doo ko jënd, mu ne du ma ko jëndal xar, ndax sama yaay dafa dee, jaaluma ko. Ma ne ko lànk na, ma ne ko xar dama soxla xar. Ma ne ko ah, xar la may xobe, man ma desal ay xar. Ma ne ko moom moo ñàkk fay, loolu damay mere, te mu ñëw wax ko man ma réparé ko, man du ma bañ a réparé sama taalibe bu ma ko tooñee dama ko naan baal ma àq. Te ku ne xam na ni kër nit di am ka ci gën a màgg mooy ñaari waajur. Soo ko ñàkkee ku la ko jaalul du la neex. Man am naa benn xarit Kaolack, loolu nu teqale. Sama wëllëre la woon, instituteur la woon, daf daan def sama kër comme këram, ma def këram comme sama kër. Yaayam faatu, ma jóge fii dem jaale ko, def la ma wax. Sama yaay faatu, mu yónnee ma télégramme. Keroog laa ko bàyyi. Mu jaar fu nekk pour ñu jubale ñu, jubawuñu ba ni mu dee, dama lakk. Yónnee ma télégramme, jaral na ma ko jógee Kaolack ñëw fi jaal ma suma yaay, suma yaay ju màgg ji. Waay, nga xam ne lu ne def na ko ci diine, tariixa ak ci kër sëñ Babacar Sy. Ma ñàkk ko, jaaloo ma ko, di ma yónnee télégramme, ma lànk. Ba tax na su waxul woon loolu, damay dem bal ko ak jaal ko yaayam, jox ko jaal. Waaye comme tëkku na ma ci nag, di ma xëlantoo xar naan du ma ko jëndal xar, ma ni lànk naa, dematul. Wax. Ma xam ne taalibeem dafa des, bu doon taalibe dëgg du ko ko.
Duma tënk ci xar kii nag, xar ak nag. Wax dëgg, bés bu ne ñu may la xar. Man bés bu ne ñu may ma xar, bés bu ne. Barke Yàlla damay ree sax. Bés bu ne ñu may ma xar wala ñaari xar. Naan duma ko jëndal xar. Mel ni bu ma jëndalul xar du ma am xar. Waaye bu ma jëndalul xarit ma am ko nag. Su ko defee ngeen bàyyante xel rek. Ñu sant ñëpp nag, comme ni ñu ko waxee, ku ci def rek, di taalibe, di mbokk jullit, di mbokk dëkkaale, di murit, di tijaan, di xaadir, di laayeen, parce que ñëpp ciy def, ñëpp ñu ngi leen di sant. Rawatina nag suñu mbokk yi bàyyi ko Touba. Dañuy koy dundale bokk gi. Bërki démb lañ doon def màggalu Sëñ Abdou Khadre. Mënuma woon dem, waaye yable naa une forte délégation boole ci sama doom. Ñu dem teewal ma fa. Te su ma amul woon ngànt damay dem, ndax Serigne Bass Abdou Khadre sama rakk la, mais sama xarit la. Ndax may daan ci biir tijaan yaay sama modèle, yow lay roy. Lu ma xewle mu yónnee ca ndaw. Moo tax bi muy def màggalu papaam, ma def délégation yónni leen, sama doom jiitu ko, ñu dem teew. Serigne Sidi Muxtaar mii fa nekk tey di xalifa bi noonu, di xalifa bu baax bu dal suñu xel, ndax bi mu ñëwee itteem yëpp mooy boole ñaari confrères yi ñu nekk benn, bokk ndey bokk baay. Ci loolu lay liggéey, ci lay xiir taalibe yëpp. Ñun tam ci loolu la ñu xiir suñu taalibe yëpp. Xeexu confrères yi jeex Sénégal, parce que ñaari confrères yi ñoo fi gën a mag. Bu ñu jàmmoo rek confrères yëpp jàmm. Te man yàgg naa ko dox ci Sëriñ Abdul Ahad laa ko commencé, ci Sëriñ Fàllu sax, ba moom ñun ñu mujj mel na cereeg soow. Mujj na di ma woo sax di ma yónni moom Sëriñ Abdul Ahad. Am na mission yoo xam ni daf ma ko daan sant, ma dem doxalal ko ko, ñëw rendre ko compte, dellu si Tiwaawan, te du ngeen ko yëg. Bi ci mujj bésu altine la, du ma ko fàtte mukk, mi ngi taw ba séwét, mu ni ma kay wuy si ma Touba, ma daal di jël oto dem. Bi ma ñëw ci buntu këram, ma fekk benn waay bu jonkal, mun ma yaay Sëñ Abdou? Ma ni ko waaw. Mu ni sëñ bi ne ñu fekk ko Touba Belel. Touba Belel laa ko fekk keroog, mu wax ma lim ma yónni yëpp, ma dem dox ko, ñëw rendre ko compte. Bi may génn mu gunge ma ba ci peron bi, mu téye sama ñaari loxo bu dëgër, ni ma man kat waay saa mbir mooy ku ma fonk rek ma fonk yow, da nga maa fonk. Loolu la ñu mujj tàggoo, keroog la ñu mujj gisee mu faatu. Ba ñun bu ñu sañoon diggante confrères yi kër gi jàmm rek moo fi dox. Te Senghor mi yilifoon réew mi, bi muy dem ñëw tàggu si fi Alxaaji Abdul Aziz, ba muy génn Alxaaji Abdou daf ma ni gunge ko ba ci oto bi, ma jox ko loxo, mu ni ma non Abdou Aziz, yow duñu tàggoo fii, nang ma wuy si dimanche 16 heures à la maison. Ba mu ñëwee ñu waxtaan waxtaan yu yàgg a yàgg, mu posé ma pas mal de questions, ma tontu ko ci l'islam nu mu gisee nangam, l'islam lu mu wax ci nangam. Gis ngeen ñi nga wax naan mendicité, maa ko ci jëkk bindal benn document jox ko. Moo tax bërki dem bi waa présidence ñëwee, document boobu laa leen jox, ñu inspiré wu ci ay xalaat, parce que l'islam dafa nekk diine bu réaliste, lu mu critiquer dafay indi solution. Man maa leen ko jox ni leen kii mën ngeen ci inspiré woo ay xalaat pour taxawal li ngeen bëgg a taxawal. Maa leen waxit ni déclaration premier ministre ci rajo rek defaru ko. Concertation, les chefs religieux et les hommes d'État ñooy daje waxtaan seen solution ci mendicité ci wàllu réew mi mu door a baax. Jox leen ci la ma bind, ña ngi ko garde.
Ba ma demee, moom moomu ci jëkk bindloo, ma bind ci dem jox ko. Mu ni xool ko ni ma: "Oh, arabe la." Ma ne ko: "Arabe laa jàng." Mu ne: "Waa bàyyi, danaa ko jox sama benn xaritu libanais, moom ku dégg français la, ku dégg arabe la, dana ko traduire." Kookaa ko traduire. Waaye keroog daf ma dénk ni ma, ba ñuy tàggoo ba waxtaan bay jeex, mu ne ma: "Maa ngi lay dénk ñaari yëf. Bu njëkk bi, maa ngi lay dénk la famille chrétienne du Sénégal, ndax bari wuñ fi, xëy na 3 %, ndegam mat nañ ko sax, te bëgguma jóge fii ñu am tumurànke." Ma ni ko: "Non, les chrétiens du Sénégal dañ leen di teral parce que ay Sénégalais lañu comme nous, même droit bi ñu am la ñu am. Bi ci des suñu mbokk lañu, ñu fonk leen ni ñu fonk suñu bopp. Du yaa tax ñu di leen teral. Soo fi jógee, lu ñu daan am lu ko ëpp la ñuy am, te loolu gis nañ ko." Mu ne ma: "Bi ci des, maa ngi leen di dénk, vous les confrères mystiques, na ngeen fexe ba bu ay am seen diggante." Mu ma: "Loolu rek moo mën a yàq Sénégal, confrères mystiques yi daje di reyante. Yéen ak murit yi, bu ngeen jàmmoo rek Sénégal am jàmm. Na ngeen ci def lu ngeen man, surtout yow man nga ko, sa bopp bu gàtta bi." Ma sa bopp bu gàtta bi. Ma ree parce que miinante woon nañu, léeg-léeg mun ma tukkuloox bi, ma ne ko séréer bi. Waaw, mu ne: "Pourtant am nga maami séréer, Selbe ñaali séréer la, te mooy sa maam." Ma ne ko: "Waaw, waaye tukkulóor gi laa jël si laa sant, sant mu Juuf, te Selbe ñaali Juuf la sant." Loolu la ma dénkoon, na ngeen fexe ba confrérie mystique yi nekk benn. Loolu la ñuy fexe, ngeen dimbale nu ci boor bu nekk nag. Ñi fi dëkkal ci Njaasaan, maam buu ngi, maam buu mi ngi nii, ñoo bokk ndey bokk bay. Daf may yónnee di ma woo parce que sama mag la, moom Serigne Mansour ak Serigne Cheikh maa leen daan attaaya. Dafa daan ñëw jóge Njaasaan am ci kër gi 8 jours, maa leen di servir, maay lal, tànqal leen ndox, raxas, indi leen añ bi, tegal leen ñu lekk ba desal, ma door a lekk. Maa leen di attaaya. Moom maam bu mii tey kër yi benn la. Seen tàntaa ngi nii tëdd ci gannaaw ci biir jumaa ji, ci wàllu wetu Sëñ Babacar, soxna Mariam Kunta, Cheikh Bou Kounta ko jur. Sëñ Babacar Sy doon ko denc. Bi mu fi jógee maa ko amee ba mu faatu sama loxo, ndax maa doon doomam, amul doom ci kër gi, man la ñu defoon may doomam. Mu ngi nii ci biir jumaa ji. Kon kër yi benn la. Loolu nag nañ ci ñëpp dimbale ñu nekk benn, Sénégal nekk ci jàmm, réew mi am jàmm. Tabaarakallah, loolu la ñuy yóbbante kay saaga ca Kaolack nag. Xaleel la, nee na shérif la, Aïdara Karara. Waaw, loolu la ko shérif Aïdara Karara. Jeex na, nanu saaga, na saaga Sëñ Mansour, na wax lu ko neex, bu ko jigee baax na. Bu ko jigee baax na. Mais ñun kooku ku sant Ñas du ko def, sañu ko. Ku sant Ñas du taxaw di saaga Sëñ Mansour, jàmbur ca kër gi rek moo koy def. Loolu tax ñu war ko mën a muñ nag, ne shérif la, ndegam shérif la. Bu dee shérif it nekkul shérifan, lam yakun shérifan, shérifun lam yakun shérifan. Shérif mooy lan? Mooy ku tedd, mooy ku tedd. Ma ni moom nag tedd, ndax Seydi Mansour ko mag, jur nañu ñu ko mag, jotewul ak moom dara. Mu dem ca Kaolack ci benn gàmm ci biir ñaseen, saaga ko, wax lu ko neex. Gis naa kaset bi. Dem na ba ni Sëñ Mansour waxuma Tijaan sax waaye du julli. Seetal loolu. Waaw, ma ne ko waaw, ñoom moom di jullit la, moominun saadiq la. Waaw, gis nga yooyu nañ koy tere xale yi, waaye xale bu xamul lu muy wax nañ koy yar, wala bu waxee njaaxum ñu woo ko yedd ko. Fii kenn sañu fi génne di tudd benn kilifa diine ci Sénégal, kenn sañu ci ñu sant si, ku ko ci def rek ñu ren la.
Ndax noo responsable ñépp la. Su ko defee yooyu nag nañuy yar xale yi rek moo gën. Waaw, yarante yarante. Ñun suñu njaboot dañ leen di yaran, dañ leen di wax dëgg. Abiba ngi nii, bu defee lu dul dëgg dama ko koy wax, fa ma ko koy waxee nag kenn du ko fekke. Moustapha mii noonu, Babacar nga ne. Dama leen di wan ñagas-ñagas ba dañu ma ragal sax, fu ñu ma seen daw. Ñu ngi nii, bu ñuy wax ak man di ma tiñaam, ma ni wax leen li ngeen ma bëgg wax rek. Man tam sax su ma waxee njaaxum wala ma def njaaxum, wax leen ma ko. Waaye léeg-léeg ñu ñëw man tam waas ma ba mel na jën rek, ma ni merci, xam ni maa aye keroog may naa leen loolu ci sama bopp. Léeg-léeg ñëw waas ma waas waas ni ma nekkoo ci dëgg ah papa. Ma ne lu tax nekkuma ci dëgg? Ñu wax ma wax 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 wax. Su ma fekkee wax nañ dëgg damay nangu ni leen d'accord na. Ñun suñu kër noonu dañuy defante, dañuy ormalante, waaye nag dañuy waxante dëgg. Suñu Mansour ngi nii, abi fekk na ko rek barki dem moog Jamil na ma dal ci kaw dal ci kaw, te mooy xalifa bi, mu toog di ma xool rek. Yaa sa mu ne ma waaw demal demal, li nga bëgg nga def. Serigne Cheikh Tidiane noonu daanaa dem ak moom ba muy jooy may jooy ci wax ko dëgg rek. Ñun loolu la ñu xam. Sa kilifa sa kilifa, lu mu bëgg nga def ko, waaye bu waxante dëgg jotee nga ne ko ah man de gisee wu ma noonu, nii laa gisee. Loolu moo xew suñu kër, dañuy waxante dëgg. Xale yaa ngi nii, ku ci def lu warul danañ la ko wax, te man maa leen koy wax, ndax ñoom ñëpp Yàlla def leen baaxee ñu bàyyi ma ak seen njaboot. Muy sëñ Mansour, man la bàyyi ak njabootam yëpp. Lu ma neex wax leen, bu dee ñi ci des kazalik dama leen di woo di leen wax li nga xam ne mooy li ma xalaat. Loolu nag Yàlla na fi sax, Yàlla bu ko dara yàq. Njaboot yii ma wërit loolu laa leen di wax, man matuma, dee leen ma surveiller. Su ngeen gisee ma jëfandikoo lu leen jaaxal wala ma waxee nu leen jaaxal, bu leen hésiter pour wax ci man. Alkamaalu lillah, Yàlla rek moo mat, mais nit day juum. La am solo nag boo juumee buñ la ko waxee rek nangu ko. Su ko defee yéen ñëpp may nañ leen loolu, lu ngeen gis te d'accord leen ci ñëw leen wax la ko, waaye na ngeen xam rek ni ngeen koy waxe. Ndax dama wax ni booy wax sa njaboot dëgg it na nga xam noo ko koy waxe. Ndax dañ ni waaja góor ga sàcc ba dafa ñëw ci néegam, mu dégg ko muy korkor yi ci bunt bi. Góor gi ñëw indi benn saatu wat bu ñëw leroog bunt bi rek, sàcc bi korkori ba ni kaccit bunt bi. Góor gi dale paaka bi fii jaarale ko ci lex bi ba ci sikkim bi, ni ko dara amu ko. Sàcc bi ni ko noonu nga ma koy wax. Waxin wa dafa ëpp. Ma ni sooy wax ak sa njaboot it da ngay wax ak moom rek comme nawle. Waaw, wax ak moom comme nawle, mu déglu la nga déglu ko. Ñun noonu la ñuy defanteeg ñoom. Kenn du fi major yi, kenn ku nekk nekk sa kaw bu ñëwee rek nga wàcc. Dama dem ci salle bi fekk Pam Malick mi ngi toog ci fauteuil bi, benn fauteuil yi fi nekk. Bésu gàmm la dañuy génn chaise yëpp, chaise bi sëriñ bi toog rek lañ fiy bàyyi. Mu ñëw toog ci, ma ñëw mu wàcc jox ma, ma toog tuuti sëñ Mansour ak sëriñ Cheikh ñëw moo wàcc ñu toog. Toujours su Papa Alaaji Abdou Aziz yegg si ñu wàcc mu toog. Pam Malick dee ma ni ma kër gu kenn dul majorité mi ngi nii, ku nekk rek am na ku nekk sa kaw. Mais loolu la ñu xam, yaral yar loolu la, boobu yar la ñu xam. Su ko defee ñu di leen dénk ngeen di ànd ak sago, bu leen faje mer mukk. Lu ngeen di faj rek na ngeen ko faje xel te bañ ko faje mer. Dafa am benn mbokku taalibe ma ngay liggéey ci usine bi ci Richard Toll.
Mu ñëw ànd ak seen waa usine ñu ziyaar si. Mu daal di ma wax affaire syndicalisme bu fa am, ni ma nag dañu toll ci renouveler poste yi. Nun nag, man nag sama bakkan laa ci teg. Xam nga ndaw rek, ndaw lu tàng. Bi muy génn ma woo ko, ma ni ko boo demee nañ ci teg sa xel te bañ ci teg sa bakkan. Dégg nga? Waaw, ma ni ko nañ ci teg sa xel te bañ ci teg sa bakkan. Mu dem teg ci bakkanam, ñu dàq ko. Mu dellu si ànd ak ñett ni ma dañ maa dàq. Ma ne ko dañ caa teg sa bakkan, dañ caa teg sa bakkan. Mooy li dal fii ci Taïba, ñu ngi fi dàq 44. Maa ngi ciy nekk di soow, mais dana jafe, maa ngi ciy dugg ko génn. Mais dañ ca teg seen bakkan, ñu am fu ñu jaar, am ci ñoom raison dàq leen parce que ñoo ko def. Yar yi dugg du liggéey, xàmme ak yar mooy liggéey. Na ngeen bàyyi loolu xel. Sëñ Babacar Sy daana ci sonn lool di wax taalibe yi na ngeen am respecté ba ngeen di liggéey, jiital leen seen xel te bañ a jiital seen xol. Loolu wax na ko ba tey, wax na ko Senghor fii mu ñëw ànd ak Mamadou Dia, ba mu waxee moom ba jóg, mu jox ko loxo, téye loxo bu dëgër, ni ko maa ngi lay dénk toujours ni ngay jiital sa xel te bañ di jiital sa xol. Senghor wax na ba tey ci biir waxam, am na kilifa gu ma dénk ni ma na ngay jiital sa xel ci sa xol. Serigne Babacar Sy la ci jub moo ko waxoon fii ci saal. Dee leen jiital seen xel te bañ a jiital seen xol. Xol gumba la, xel lumière la, lu mu jiite mu leer. Sooy mer di jëf toujours kawteef ngay jëf, sooy jëf di ànd ak sa xel toujours lu leer ngay am. Kon bu ngeen meretee, Iblis dafa wax yonent Yàlla Moussa ni ko Moussa, ba ma xuloo Yàlla ak léegi kenn masu cee dox sax jubale ñu mag Yàlla. Waaw, te cee jéem ba xam waay ndax daañu juboo. Moussa ni ko waaw, bu ma gisee yoon borom bi rek danaa ko ko wax. Bi Moussa gisee boromam, mu ne ko Iblis ne dafa bëgg jubóog yow. Yàlla ni ko mais Iblis dara boole wuñu, dama ko jox ordre mu bañ rek. Ordre nga bañ, mais këru Yàlla kuñ fa jox ordre nga bañ dañ lay dàq. Xam nga bari na ku ñàkk kër gi ordre lañ la jox nga lànk ñu dàq la. Kooku moom duñ ko sax foye. Jox la ordre ci kër gi nga bañ, dàq rek. Yàlla ni ko dama ko jox ordre mu bañ, te man sama xadara rek kenn du fi bañ ordre, exécuté rek. Ni ko su sujjootalee Aadama rek nu jubóo, loolu rek laa ko santoon mu bañ. Bi Moussa ñëwee, Iblis ñëw ni ko gis nga borom, mu ne ko waaw, mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko Yàlla de nee na dara boole wu leen, dafa leen sujjootalal Aadama nga bañ rek, soo ko sujjootalee rek ngeen jubóo. Mu ne ko ah, Yàlla daal bëgguma jubóo. Aadama ba muy dund nangu ma koo sujjootal, léegi ba mu dee ba raaf may dem ci bàmmeel du sujjoot. Ah, loolu mënuma ko. Mu ne ko kon nag waaw, kon nag foofu rek la ko aj. Mu dem ba ci yoon bi mu dellu si ni ko liñ ci dox sax kenn masu ko cee dox, moo tax dama lay wax fi may jaar nit ñi ci mer rek laa leen di jaar. Su nit meree may jël sama bakkan gémmiñ dëpp ci bakkanam di wal xolam, boo waxloo ko njaaxum mbaa ma def loo ko njaaxum door koy dippi muy rëccu fekk passé na. Mu ne ko kon foo meree rek nag ma fàttali ko. Moo tax toujours maa ngi leen di dénk, bu leen di agir bu ngeen meree, na ngeen di ànd ak seen sago ba seen xel dellu si ngeen door a agir. Kuy agir ak xel kenn du la yedd, waaye kuy agir ci mer foo toll ñu di la yedd. Na ngeen bàyyi xel loolu. Bi ci des seen nopp ngeen jox ko xadara bi, lu war rek xadara bi dana leen ko wax. Ngeen continuer seen liggéey. Ku ciy liggéey na fonk fa muy liggéey, te la liggéeyukaay ba laaj na koy def. Ku ci amul liggéey na wut, nu wut la. Man maa ngi leen di wut la, Yàlla xam na ne liggéey jafe na, waaye bari na ku nekk ci placement la ci dugal. Dama ko dul wax nag, Waaye maa ngi xeex. Xam ngeen ci dara, liste laa yore, léeg-léeg rek ma bokk ñaar xeex ba ñu dugg ma ñëw ñu pare, ndax boo ko waxee ñu gémmiñ la wala ñu boycotté, te man bëgguma ko ma boycotté, waaye maa ngi ciy xeex. Ngeen góorgóorlu nag, bàyyi ci xel bu baax a baax. Yal na Yàlla def jàmm, defal leen jàmm, sàmm leen, def leen mag, def leen magu lislaam bi, musal leen ci ndox yépp, àggale seen ndaw ba dara du leen dog ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon nag foofu la ñuy jeexale. Bi ci des itam mooy añ yi de togg nañ ko, bu leen ko fi bàyyi, ku ci lekk rek dem àjjana incha allah. Ah waaw, mag ñee ko wax di añ yi néegi kër Yàlla, ku ci lekk rek dem àjjana.